Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am lu ñu bëggoon a waxtaane ci luy jëm ci benn wax boo xamante ne mi ngi tasaaroo lool, nga xamante ne dafa am ku ko wax, nekk benn politicien. Waaye nag ñun politique taxuñoo jóg, waaye jëmmi wax ji nga xamante ne daf ko wax, wax jooju la ñuy natt ci lislaam. Lan la ci lislaam wax? Moom dafa jékki-jékki mu wax, mu ne dafa bëgg jële nit ñi, wala ñoom dañoo bëgg jële nit ñi ci jaamu nit ñi, yóbbu leen ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala moom kase. Léegi nag nit ñi nag di jël kàddu googu noonu, ku nekk di ci wax lii, kee di ci wax lële, keneen ku nekk tamit gisee ko nu la neex. Léegi nag lislaam naka la gisee kàddu googu noonu ak Sénégal? Ndax am na ñoo xamante ni tam dañuy jaamu nit, loolu tam dinañ ci ñëw, ak lan mooy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi bu ñuy njëkk a ñëw ci li nga xamante ni lan mooy jaamu, jaamu mooy lépp loo xamante ni Yàlla daf ko bëgg, moo xam mu nekk ci ay wax, wala mu nekk ci ay jëf, wala mu nekk ci loo xamante ni nit ki da koy fas ci biir xolam. Loolu moom mooy jaamu. Def naa leer na. Jaamu, ñu bamtuwaat ko, mooy lépp loo xamante ni Yàlla daf ko bëgg, moo xam mu nekk ay wax, wala mu nekk ay jëf, wala mu nekk loo xamante ni nit ki daf koy fas ci biir xolam. Mën nañ ci joxe misaal lu mel ni nit ki wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Loolu wax la, dangaa seede ne Yàlla kenn la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yonent bi. Léegi nag danga ko wax, waaye tamit noonu nga ko war a fasee ci sa biir xol. Kon wax ñëw na, fas ci sa biir xol ñëw na. Lan moo des? Mooy cër yi jëfe ko. Cër yi nuñ koy jëfee bokk na ci moom mooy li laa ilaha illallah santaane, mooy Yàlla li mu santaane wala li yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane, nga taxaw ci lu mel ni julli. Julli ay cër moom moo koy def. Kon dèjà mbir yooyu dugg na li nga xamante ni loolu luy wane ne lii mooy jaamu Yàlla. Léegi bu ñu ñëwaatee tamit ci beneen tomb, mooy que ne ndax nit ñi ñi ngi jaamu leneen lu dul Yàlla subhaanahu wa taala, comme lu mel ni nit. Ñu jël ci misaal, am na fi ñoo xamante ni Yàlla li mu santaane mooy pour ñu koy ñaan, nit ñi defuñu loolu. Am na ci ñoo xamante ni defuñu loolu. Li ñuy def moom mooy lan? Dañuy dem ci bàmmeelu nit ku dee ba pare di ko ñaan seen soxla, te loolu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la, ndax Yàlla daf ko tere. Même bu fekkee ne danga fa dem di fa ñaan sa soxla, ñaanoo ki nga xamante ni moom moo fa tëdd, waaye Yàlla ngay ñaan, mais ci bàmmeel bi ngay ñaanee, loolu bidaa la. Waaye nag gën naa bonati nga tiim borom bàmmeel bi naan danga koy ñaan sa soxla. Loolu su boobaa dañ ñaan yow yaa ngi jaamu nit ki, parce que addu'a wal ibada, ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Yàlla dafa wax na sax: inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Mu ne ñi nga xamante dañuy rëy rëy lu bañ maa ñaan, gisoo an ibadati la jublu foofu sax, ñi nga xamante dañuy rëy rëy lu bañ maa jaamu, gis nga ñaan la tuddee foofu jaamu. Mu ne sa yadxuluuna jahannama daaxirin, dinañ dugg safara ba pare te fa la ñuy sax. Naka noonu am na ci ñoo xamante ni tam dañuy rendil leneen lu dul Yàlla subhaanahu wa taala, te Yàlla moom moo wax ne fa salli li rabbika wanhar, na nga julli sa borom te nga rendil ko. Comme lu mel ni ñi nga xamante dañuy rendil xërëm, wala ñi nga xamante dañuy rendil ay jinne yu demee noonu, wala sarx yoo xamante ni ay njabarkat ñoom ñoo leen ko digal. Loolu su boobaa yow yaa ngi rendil keneen ku dul Yàlla. Kon su boobaa yaa ngi jaamu leneen lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Naka noonu mën nañ ñëw ci yaakaar. Yaakaar gi nga xamante ni doomu aadama moom la war a defal boroomam, bu ko defalee keneen yaa ngi jaamu kooku, ndax yaakaar dafa bokk ci li nga xamante ne Yàlla moom moo ko jagoo. Waxuñu nag nit ki nga am soxla ci moom 2000 francs wala 3000 wala benn somme, nga am loo xamante ne da nga ko yaakaar ci sa moroomu doomu aadama bu mu la mën a defal, déedéet. Waaye ki nga xamante ni dundul, waroo yaakaar ci moom dara, parce que xamoo ndaxam moom am na lim lay may wala amu ko. Lu mel ni nga yaakaar ci nit mu dugal la àjjana, nga ne diw lañu yaakaar àddina ak alaaxira. Àddina alaaxira moom Yàlla moom moo ko moom.
Ràmm dina am, waaye ràmm nag nekkul ne yow ki nga wax ne kooku nga yaakaar, kooku la ñu wax ne kooku day ràmm. Déedéet, xamagoo ko, xamagoo si dara. Yàlla tuddagul turam ne kooku dina ràmm. Kon kooku, kon soo yaakaar foofu keroog yowmal xiyam, Yàlla nga fa war a yaakaar. Wa yarjuuna rahmata, gis nga ko, Yàlla nga war a yaakaar yërmandeem foofu noonu. Kon rawatina tamit nit ki bu fekkee da ngay lu mel ni da nga nekk ci jafe-jafe, bëgg doom, waroo koo ñaan kenn ku dul sa borom. Sa borom nga war a yaakaar ci bi nga ko ñaanee pour mu moom may la ko. Naka noonu tamit bu fekkee da nga nekk ci di lab ci géej, su boobaa gisoo fa kenn koo xamante ni ku la mën a xettali, Yàlla moom moo fa sës. Yàlla nga war a yaakaar ci mu xettali la, ci boobaa tamit moom nga war a ñaan pour mu xettali la. Gis nga ko. Léegi ñu ñëwaat ci beneen tomb bi nga xamante ni tamit loolu ku ko defal keneen Yàlla, kon boog da nga bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Lu mel ni nit ki ragal benn façon ragal bi, waxuñu nga ragal sa moroom doomu aadama mu lor la wala gaynde wala yu demee noonu, waaye ragal Yàlla mbugal la keroog yowmal xiyaam, wala nga ragal Yàlla mbugal la ci sa biir bàmmeel, wala genn xeetu ragal gi gooku Yàlla rek lañ ko war a defal. Xalaat ne suba man mii kat sama dund dina baax wala sama dund du baax, loolu Yàlla subhaanahu wa taala rek moom moo ko xam, ndax Yàlla moom moo xam li nga xamante ne moom mooy kumpa. Kon nit ki booy yaakaar, da ngay yaakaar ci sa borom subhaanahu wa taala. Kon loolu tamit doomu aadama yi gis nga ko, ñu ngi yaakaar keneen ku dul Yàlla, surtout di ko yaakaar ci loo xamante ne moom mënu ko, ak tam di ko yaakaar ci ay nit ñoo xamante ni dañoo génn àdduna bu yàgg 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 yàgg. Moo tax Yàlla sax mi ngi wax foofu noonu: in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum. Mu ne ñii nga xamante ni dañoo génn àdduna, boo leen leen woowee, ñoom nee na duñ dégg sax seen woote gi ngi leen woo, wala seen ñaan gi ngi leen ñaan, ñoom duñ ko dégg. Te Yàlla lu mu ci teg nee na: walaw sami'u mastajaabu lakum. Mu ne te ñoom sax bu fekkoon ne dañ lay dégg, nee na duñ la mën a wuyu, duñ la mën a wuyu. Kan nga fi woo ku nekk ci biir bàmmeel mu jóg naan da lay wuyu? Xamul sax yow sa soxla, xamul sax sa soxla. Moom fi mu nekk noonu, li mu aajowoo moom mooy lan? Moom mooy koo xamante ni daf koy ñaanal, waaye nekkul koo xamante ni da koy ñëw di ko ñaan si. Waaw, bokkaat na ci tamit li nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala moom rek moom moo ko jegoo, mooy nga jébbal sa bopp Yàlla. Yàlla rek moom moo ko jegoo, waroo jébbal keneen sa bopp, ndax bu fekkee da ngaa jébbalu sa bopp ci nit, da nga koo bokkaale ak Yàlla subhaanahu wa taala. Wa umirtu an uslima li rabbil alamin, loolu la Yàlla wax. Yonent Yàlla Ibrahim mu ne man dañ maa digal ma jéggalu, ma jébbalu ci sama borom. Te naka noonu la reine de Saba, mooy buur bu jigéen boobu noonu nga xamante ni ñu koy wax Balxiis, Yàlla ba mu koy nettali ci mook Suleymaan alayhi salaam, ñëwul jébbalu ci yonent Yàlla Suleymaan, dafa ñëw ne ko: inni aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Mu ne maa ngi ñëw ànd ak Suleymaan jébbalu ci sama borom bi nga xamante ni moom mooy borom mbindeef yi. Kon jébbalu kenn du ko defal kenn, kuñ koy defal mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Am na yeneen yoo xamante ni des na, waaye du ñàkk beneen yoon dinañ ci ñëw. Baarakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Lépp lu ci jub ci Yàlla, lépp lu ci dëng ñun ñoom.